Point boo xamante ni benn journaliste bu tudd Daouda Mine moo ko wax démb ci plateau Jàkkaarloo, dafa jëm ci wàllum inéligibilité bu Ousmane Sonko ci élection 2029. Xëy na ñëwagul, mais keroog ci sortie Sonko bi, am na ñu ne kat Sonko mi ngi waajal 2029 pour bokk ci élection yi. Mais Daouda Mine dafa ni ci côté rabat d'arrêt bi Sonko di introduire woon ci li nga xam mooy ci mbirum dossier Mame Mbaye Niang, ne loolu jeex na, Sonko amatu ko yaakaar pour am ci ndam.
Waaw, xam naa damay li fi gars yi wax ni.
Waaw, ñëwal ci question bi.
Non, danaa ci ñëw parce que ni may def xam naa ko. Yow, est-ce que doo kulu naa yow kii
Sa ceddo bi nga baal ma, doo ñëw ci question bi rek balaa ñuy jàll. Après nga résumé, xam nga soo bëggee résumé tamit gars yi bëgg wax tamit waxtu bi 2 heures tamit damaa war a jeexal.
Non, mais Mais loolu nag da nga koy sóoraale.
Waaw, la ma tax nga ne man ku est-ce que
Dama ne mbaadu doo mbaadu laa wax. Yow te nga may man ni may waxee war nga koo miin de. Man damay bàyyi xel daanu gi jël bi mbaadu laa wax. Yàlla boo kon léegi yàlla boo nekk nangam ak nangam. Bon, xam nga opposition, dama dégg sànq li nga ci wax.
Waaw.
Ousmane Sonko wax jooju mu waxoon ne am na ñoo xam dañoo war a raser mille ku yor réew 12 at. Est-ce que loolu Pape Djibril Fall ko moom? Est-ce que loolu Thierno Bocoum ko moom? Est-ce que loolu Imam Kanté ko moom? Wax da ngay wax sa wax, waxu jàmbur du wax. Thierno Alassane Sall mën na cee bokk parce que di laal na, mais baat bi xam nga ñoom liñ naan Sonko dafa dégg Sénégal. Maanaam Sonko tey suy wax surtout ci wolof, te loolu bokk na li ko gën a may sax mooy daf ko peeg ba ci santiwaat yi. Xam nga dégg maa ngi dégg Cheikh Bara di wax langue yi ne moom la Cheikh Omar Diagne dégg di ko wax noonu ba naan lu dul wolof. Ma ne ko Cheikh Bara, Omar Diagne déggul wolof. Ku dégg wolof dëgg ci santiwaat yi nga koy xamee, maanaam ni muy joxe sant yi, parce que sant yi dafa am lu muy sant. Mais loolu dinaa ci ñëw peut-être. Moo tax man foofu moom dama koo invalider ak dégg wolofam. Kon bu fekkee ñi dégg français invalidé nañ ñi dégg, kon lu waa ji dégg. Mais foofu Sonko nag suñ borom da ko dimbalee. Waxuma la non seulement dafa dégg wolof, mais dafa dégg Sénégal. Li mu doon wax noonu, loolu ñële la destiné, te ñooñu ñoo fi nekk di wax. Pape Malick Ndour mi doon ñëw di wax tey, mën naa ne loolu tey mën nga ne daf ko kii mook Thierno Alassane Sall xaj na. Bu dee kaaw Bart am na lu mu waxoon, waxaloon Ousmane Sonko. Moo tax Sonko non day politique, day jouer ak ñoom. Da nga koy waxal dara, yow yaay wëlbi ko weddi ko. Dane woon ànd gi mu ànd ak Ousmane Sonko am na loo xam fàtte na sax, parce que d'inculturation intellectuelle, xam nu ngeen koy waxee. Inculturation intellectuelle daf leen di xaw a dal. Ni mu lay xawee dal mooy diggante démb ak maanaam daaw ak daawaat jéeg lu fi jar fàtte. Ba loolu nga wax, yow yaa waxal sa bopp ne am na lu ma bi ma àndee ak Sonko, am na lu ma def loo xam ne mënoon nañ maa yóbbu cour d'assises.
Waaw.
Te cour d'assises moom jeex na, chambre criminelle moo am léegi. Waxuma rek ñàkk xam googu gi ñàkk xam ba yow ne cour d'assises, mais cour d'assises lu ñu fay yóbbu crime mooy daa wane ne yaa Ousmane Sonko yéen a doon def crime. Nga taxawaat démb ne du ma duñu opposition taalkat.
Waaw, ak yàqkat.
Ak yàqkat.
Ak saagakat.
Ak saagakat. Waxal yooyu yëpp. Xam nga ñun yàlla daa dogal ne production ah ba tey. Waaw, yaa koy yeggale, yaa koy yeggale.
Kàddu yi baatuwaat rek.
Ñi dañoo baax rek.
Li muy def allusion dafa am ku jóg ne Ousmane Sonko li mu ne du ma saaga, mosu leen a dégg may wax wala nga mën koo gam-gam Baar ban la mooy daa xamadi bàyyam xamadi.
loolu baat bi génn na quand même. Ah, mu tudd mu Sonko taxul ci benn
Sànq neew ma Omar Faye, sànq neew ma Omar Faye daa xas daa xamadi. Nga wax Omar Diop di la ko defaral.
Xamadi mooy ko xamul.
Ma ne la maa ko tey. Pourtant damaa joué ak yow ci wax joo xam ne xamoon naa ne da nga ko indi. Dégg nga sànq bi may wax ak moom. Ne ko maa ko tey. Xoolal baat bi, xam nga maa ko tey. Maa tey ne jëfandikoo baatu xamadi. Amoon naa leneen lu may wax. Xamadi mooy ignorant, ku xamul.
Ku xamul.
Bàyyi nag lépp lu ci jëm.
Guñaay fee aussi mooy ko xam ne daal te jàpp na ko nit.
Ah.
Guñaay fee.
Déedéet, tekkiwul loolu, tekkiwul loolu, tekkiwul loolu.
Mais tamit non, da nga xam ne da ngaa
Ki xamul dara mën nga koo, déedéet, ki xamul dara mën nga koo tujjee guñaaf, mais am na leneen lu guñaaf yi tekki. Non.
Xam nga loolu sax nekkul.
Daouda.
Mais comme da ngaa jox
Daouda ak ma làmmiñal ngay wax de. Linguiste maanaam branche bi ma jàng. Non, branche bi ma jàng.
Non, ma jox xam li may wax.
Déedéet, non, xam na Non, baal ma wax li mu C'est quoi guñaaf?
la moo guñaay fii. lu muy tekki.
Bon daa vas-y.
Va-nu-pieds.
Va.
Daanaka Neel vaurien rek, neel vaurien rek.
Vaurien. Vaurien.
Loolu lay tekki.
Maanaam ku asaru. Caga ji nekk ci.
Doo ko teg comme ni nga ko bëgg a tekkee.
Déedéet, non, bu la neexee nga dem laaj ko. Boo laajee kay baat yi, parce que tey soo laajee li mu lay jox yëpp liñ ko mën a taxé nit.
Ku tekkiwul dara.
Maanaam doo ko wax nit koo.
Koo naw.
Koo naw wala koo naw, yemuñ sax ci naw, koo bëgg a toroxal nga koy wax boobu, pour te dire. Loolu moo fa nekk. Kon baat yi dañoo am seen.
Léegi baat bi bala ngay xam importance am, da nga naan ndax sañ naa ko wax sama papa?
Waaw, loolu moo ci nekk.
Ndax sañ naa taxaw sama papa ni ko baat?
Non, ndax sañ nga koo wax sa xarit.
Waxuma sa xarit sax, papa, sa papa. Da nga koy sa papa.
Non. Maanaam papa day rëy.
Non, xam nga li tax? Parce que le président de la République, c'est le père de la nation. C'est pas n'importe qui.
Xam nga moom.
Comprendre nga? Le premier ministre tamit dafay représenter gouvernement bi, moo koy coordonner. Ñoom ñun la ñuy représenter. Ñun lañ fa nekkal.
Xam nga tey baatu xamadi, mën nga ne Sonko daa xamadi. Maanaam tey nga nekk opposant ne Sonko daa xamadi.
Xamul. Mooy ku xamul.
Président mën nga ne daa xamadi.
Waaw.
Maanaam tey nga jàpp ne li mu def xamul nga waxee noonu.
Dafa xamul.
Mais est-ce que guñaaf tey li muy teg mën koo pour ma wax la rek ci baat yi dañ ciy del parce que dafa am solo, sinon dañuy dem ba dañuy rey làkk yi quoi, dañuy jël baat jox ko loo xam ne du.
Loolu daanaka saaga la daal.
Voilà, foofu sax nga may. Démb damaa dégg sax Badara Gadiaga ne gaar góor du gaaral. Le mot gar dama koy xamal. Gaar mooy exposé. Mooy gaaral. Gaaruwaale lay wax. La jaawale ak yooyu. Amaan na beneen muy Barthélémy Dias. Barthélémy Dias, non, damay jàngal, non. Non, man waaye non, boo bëggee wax ci penc bi da ngay déglu ñëpp. Barthélémy Dias, non, maa ngi ñëw ci Tahirou Sarr ak Barthélémy Dias, ñooñu ñëpp damaa ñëw di jubbanti li ñuy wax parce que dafa am lu ñu wax lu laal wolof te saa wolof dafa toog nag maa ci gën a niit. Barthélémy Dias daf ne Sénégal bi ñu
Bi ñu bokk.
Bi ñu bokk.
Waaw.
Boo xasee wax ñu bokkoo ci. Sénégal bi nu bokk la lay wax. Dafa am ñë baatu ñë ci ñoom nga koy wax. Maanaam boo nee nangam ji ñu def, maanaam boo ko waxee rek mooy man mi koy wax.
Bokkuma ci.
Bokkuma ci. Maanaam Omar ak Bekaay, nangam ji ñu def, tabax bi ñu tabax fii. Waaye man bu ma nee man ak Omar Diop ak Bekaay tabax bi nu laay wax, tabax fii bi nu. Kii daal di waxaat daal ne jël li ñu moom. Tahirou.
Waaw.
Kenn du wax jël li ñu moom. Boo nee jël li ñu moom, yow bokkoo ci. Dafa mel ni benn Ivoirien buy wax ak seen naan waa Sénégal jël nañ li ñu moom. Mooy yow bokkoo ci. Kon booy wax jël à la place de jël li ñu moom, jël li ñu moom la ñuy def. Moo tax ci gaaral boobu ma koy waxaale Badara Gadiaga, du baax, gaaruwaale la. Gaar wàlle ci jigéen sax la jógee àll ñaari doom yi kii am na fu ma ko détaillé, ku ca dem da nga ko fa fekk. Mais pour wax la ne loolu mooy li nga xam ne moom moo ci bu dekkee ne Abdou Mbow ba tey ci opposition bi daa am lu ko Rama Bodian wax keroog, muy xiiru ba naan ko dama laa bëggoon a yërëm sax bala, waaye bu octobre jotee ñu jëlaat suñu poste, parce que poste vice président bi ñoom ñoo ko doon xeeb di jéem a kiyante di ko gengante, far ñu jox ko Ramatulaay Bodian, Anta Bodian. Ramatulaay moomu dafa am lu mu yëkkati keroog, wax député bi nga xam ne juróom-benni daamar mi ngi ak moom, am na ci boo xam ne daf cee def turu rakkam.